Wala mu nag ngeen baal nu xaq, mu sànni tuuti ay kàddu, ndax ay jullit bu ñu dajee bala ñuy teqalikoo war nañoo delloo si seen bopp ci Yàlla. Ndax xol, ni ñu ko faral di waxee rek, mu mel ne mbubb mi ngay sol, day dem ba tilim, aajowoo fóot. Xol nag li koy tilimal du lenn lu dul xol a ngi mel ne seetu. Seetu bu jàkkaarloog liñ ciy seet te dëngul, duuxul, tilimul, la ngay seet day mel na nga xam ne noonu la jëmm ja mel te du soppi ko dara. Waxtu woo xamee ne seetu bi wëlbati ku na wane gannaaw, mooy xol bi boroom gëmul Yàlla, kooku moom leeru Yàlla du ca dugg mukk, du am fu mu jaar. Bu wëlbati ko tuuti waaye mu xaw a jeng, xam ngeen ne suwar yi cay feeñ, maanaam image ya day déformé. Noonu mooy xol jullit bi gëm te ngëmam matul, bi walbati ko jàkkaarloog li muy seet nag, lenn rekk ko mën a tënk, mooy seetu bi taq. Seetu bu saltee ba tilim, ba tey li ngay xool du la leer. Loolu mooy jullit bi nga xam ne gëm na dëgg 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 li nga gëmlu, waaye am nay bàkkaar. Bàkkaar bu ñu jëf tache lay def ci xolam, maanaam tomb bu ñuul lay def ci xolam. Na mu gën a baree la bàkkaar ba gën a baree, la xol ba gën a tilimee. Nit ki day dem ba julli ñaari rakka wala toog fi béréb fàttaliku boroomam, dox 3 kilomètre dem dellu see ko gën a yomb. Ndax nit lu bàkkaaram gën a bare rek la ko jaamu Yàlla di gën a jafee. Kon xol seetu bi nga xam ne dafa wëlbatiku jàkkaarloo suwara bi ñu koy won, bu ñu ko fompee ba mu set, te mooy nit ki tuub ba amatul bàkkaar, na ko gënal lay mel. Bu fekkee ne it seetu bi dafa xóot, dafa xam nu ñu koy waxee, dafa xóot, dafa concave, mooy mu tàlliwul ni seetu di mel, dafa def nii xóot. Xam ngeen ne suura ba, maanaam image bi muy seet, day déformé, du mel na mu war a mel. Naka noonu bu dooxloo ba mu ëpp itam, convexe, ba tey image bi du mel na mu war a mel. Kon seetu bi nga xam ne mooy won boroomam boppam ba lu ca ne mu gis ko, day set jàkkaarloo kanam gi te tàlli ñaay. Xolu jullit noonu la demee ci digganteem ak leeri boroomam. Kon waxtu wu nu dajee rek, fu nu dajee, war na noo delloo si soo xol. Loolu mooy tax jataay am njariñ, tax dañ ne yomal xiyaam, bépp jataay boo xam ne nit toog na fa ba jóge fa te fàttali ko fa Yàlla, ak perte la yomal xiyaam. Ndax nit waxtu woo xamee ne mu ngi génn àdduna, dundam gépp la ñuy tàllal, lal ko ci kanam, mu mel ne malaan, mel ne ndis gi. Bépp béréb boo xam ne weesu nga ko te di fuloo ca lenn loo xam ne lii lu am njariñ la ci sa ëllëg, day mel ne dañoo rocc ci bant yañ ko ràbbe woon, foofa dara du fa nekk. Mu mel ne mbubb mi ngay solit, bu dee def léeg-léeg ñu rocci morso, day dem ba dutu la suturaal. Noonu la sànq sa dund ci àdduna mel. Waxtaan wi nag dañoo sàkkoon thème, daanaka ñaari thème yoo xam ne, maanaam ñaari onwaan yoo xam ne bu ci nekk wane nañ ko, nee nañ ci waxtaan, waaye sorewuñu, mën nañoo yëpp mën na ci dugg. Bu njëkk bi moo doon dañuy wax mbokk gi nga xam ne moo war a nekk diggante jullit ñi, ñu xamante, miinante, di ziarante, di diisoo, bokk jublu, bokk lu ñu bëgg, bokk lu ñu bañ, di dimbalante, di fàttalente, di waarante. Benn bi moo doonoon xale yi ak lislaam ci jamono ji nu toll. Bu ci nekk di lu am am solo. Bi nga xam ne mooy mbirum gone yi ak lislaam, moom day lu tiitle, ndax jamono ji nu toll ni mu demee, te muy loo xam ne lii umpul kenn, tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne suñu borom daf ko indi woon ngir yërëm bindee fii, mu ne: innama ana rahmatun muhdaat, duma lenn lu dul yërmande Yàlla ju mu jox bindee fi. Leeraloon nanu ni mu nekk yërmande Yàlla ci mbindeef yépp, jullit ak yéefar. Waxoon nañ ne yomal xiyaam, ni nu misaale woon tiisu taxawaay ba ak yàggaayam, moom doo nga fay xet li mbindeef yi ba suñu borom àtte leen, ndax kenn ku nekk ngéejoo woon nga, doonte da ngay dem safara sax.
Nga jóg ci tiis woowu, waxoon nañ ko. Kooku nag nga xam ne suñu borom daf ko indi ngir yërëm mbindeef yi, itte woo woon na seenu mucc ëllëg, ndax xam na ne àdduna moom amul solo. Nee na àdduna ba ko suñu borom bindee ba léegi mosu koo xool ndax ñàkkal ko solo. Ne àdduna bañ ko peesee ak laafu yoo, laafu yoo ma wat ko la suñu borom giñ ne bu fekkonte ne gën naa diis laafu yoowa lu bon bon, ku ko weddi doo ci mos benn góox. Kon àdduna suñu borom ak yonentam xamal nañ ñu ne amul solo, ndax buñ la mayoon àdduna ak yi ci biiram lépp it, ngay xewlu xewlu ga gën a mat, bis boo tolloo ci sukuraat dana mel ne mosuloo caa jaar. Ki gën a sonn ci àdduna, gën cee am naqar ak tiis, gën cee tawat, gën cee ñàkk, gën cee sonn, ñu gën ko cee woyofal, yaa ngi moom ay yem képp bu ngeen tolloo ci sukuraat. La fa nit di gañee nit mooy ko gën a bari wattandiku te gën ko bari topp rek, ak ka ko gën a bari fàttaliku ëllëg, ndax fàttaliku bi di tiit donte jëfewoo ko sax loo am njëriñ la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxee ne suñu borom du boole ñaari tiit wala ñaari ragal ci doomu aadama. Képp koo xam ne sa ëllëg tiit loo na la, nga xalaat jéggi siraat, xalaat traayu bàmmeel ak suuf si ni mu diise ak ni nit gaaw a xëje, fàttaliku sukuraat, fàttaliku taxawaay ba, boo ko dee fàttaliku ba tiit am ci naqar lu bon bon, suñu borom dana la fegal njàqare loolu nga amoon ëllëg, dana la ko fegal, ndax yow mi ko fàttaloon. Képp kuy xisaab sa bopp it, bu ëllëgee suñu borom du la xisaab. Xisaab sa bopp mooy léeg-léeg nga tëdd ci sa lal, seetlu fi nga jaar ak li nga weesu, li nga xam ne jamono yi nga xam ne sax jaamu moyuloo ca Yàlla waaye defuloo dara sax, nga xam ne ak perte la, te dund gi benn yoon nga koy am, doo ko amaat beneen yoon, te loo ci deful boo xasee ba tàmbalee dee wéy na, raw na la ba faw. Ngay fàttaliku loolu, di fàttaliku li nga perte, nga jéem cee dabaatal la nga mën, di fàttaliku li ci sa kanam. Mu leer na la li nga xas ba weesu moom, loo ci defu rek perte nga ko, te bu ëllëgee gannaaw genn noo gi rek mu dem dellu si, te jaamuwoo ci Yàlla, delloo si woo ci sa xel ci Yàlla, amuloo ci njàqare wala tiit, seetuloo ci sa bopp ndax foo jëm ëllëg, seetuloo ci ku la gañe ci jaamu Yàlla, seetuloo ci dara, genn noo gi rek lañ wax ni ëllëg perte la ci doomu aadama bi. Kooku nga xam ne nag moom la suñu borom indi muy yërmandeem ñeeg bindeef yépp, itte woo woon na mbiri jullit ñi ba wax lépp loo xam ne luy ñëwi la ba saa di taxaw. Xadis bi wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis julli na suba, dal di jóg toog ci kaw minbar bi di waare, di waare ba tisbaar jot, mu wàcc julli, dellu si toogaat ci di waare ba takkusaan jot, mu dellu siwaat julli ko, taxawaat toogaat ci kaw minbar bi di waare ba mu soob suñu borom mu dellu ca kër ga. Bépp mbindeef boo xam ne da nga réeral ñaari nit wala ñetti nit, tudd na sa tur ak sa tur ndey ak sa turu baay. Képp koo xam ne kii juróom benn nit topp na la, ak foo leen jaarale ci yoon wu jub wala yoon wu dëng, ak nañ lay topp yowmal xiyaam xaq ji ndax réeral ga nga leen réeraloon lépp, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Saxaaba yi nee ñu ña ko ca fàttaliku fàttaliku nañ ko, ña ko fàtte fàtte nañ ko. Tur ya nag la ñu mënul a jàpp, ndax tur yoo xam ne du turi arab, tur yoo xam ne tur yu nekk ngi ci ba àdduna daj, duñ ko mën a jàpp ñoom, waaye fàttaliku nañu bari nit ñooñu nga xam ne ëllëg daañu fi ñëw. Mu fàttaliku nag mbirum lu ñuy wax almasiixu dajjaal, mu di jaam bu suñ borom di indi ci mujjug jamono, nga xam ne yàq rek a koy tax a jóg, te dana yóbbaale bu keroogee yoonu safara wi day fees dell, yoonu àjjana wi ne wéen, nga xam ne bu 10,000 nit dee, bu kenn nit demee àjjana bari na, nga xam ne mucc lu jafe lay doon. Mu xalaat ne loolu xëy na buñ ko dee seet ci suñu réew mi rek day daal di doon lu sore sori ci suñu xalaat ne ak seegul, waaye bu seetee àdduna bépp, ñu seet li ci jullit ni ñu néewe, gis jullit ñi itam ñi ciy jubal dëgg ni ñu néewe, daanu xam ne amul ci loolu lépp lenn lu jafe wala loo xam ne lu jomb la, lu mënul la nekk. Léegi nag kon bu ñu dee waxtaane mbirum xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg di dajeeg àdduna bu doy waar, àdduna boobu nga xam ne ci lañu jëm, te muy àdduna bu tiitle, àdduna bu bari ay pexe ak yàq ak i réeral nit, àdduna boo xam ne dana jafe nga gis koo roy wala ku lay wax lu lay delloo si, àdduna boo xam ne nit ñi dañuy fab fa ñu waroon teg Yàlla ñu teg fa xaalis, àdduna boo xam ne doomu aadama yi seen intérêt dong la ñuy seet, àdduna boo xam ne nit ñi Bu ñu doon yàq diine ji, du leen jaral mer, du leen jaral jóg, waaye li ñu am buñ ci jëlee 15 rek jaral leen jóg, jaral leen xeex, jaral leen xuloo, jaral leen tàggoog seeni mbokk. Du topp ci àdduna boobu di wéy di wéy ba màndarga yi ñu ci waxoon yépp ci ay bon bon ñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne daan toll ci béréb boo xam ne jamono joo xam ne ki téye diineem day mel ne ku nëpp xalu safara ci metti ci moom, day tumuraanke, kenn doo ànd ak moom, lu mu wax ñu weddi ko, ku ko seen jàdd, lu mu def ñu dindi, kenn du ko mbokkoo, dañu naan li muy wax dafa metti, li muy wax dafa soxar, diw dafa tiis, du ñu nangoo dégg dara loo xam ne li lu dul seen bànneex, ñu tàmm seen bànneex ba ki leen di wax seen bànneex la ñuy déglu. Nga xam ne nit ki bu toogoon fii di jàng alquran, ñu néew fay taxaw, bu ñu jàng ay xasaayid lu mat juróom-ñetti nit dafay taxaw, waaye buñ tegee musique fii wala ñu teg um po day fees dell, kenn ko xaj. Nga xam ne doomu aadama yi waxtu weeru koor jotee, fan yu njëkk yi ñu ci bari moom la ñuy woor, buñ ko weesoo dootuñu woor ba ba ñuy wori. Te li leer moo di ne bu fekkonte ne dañu ne woon ku woor ba jant so ñu jox la 100 000 francs, bari na si ñoo xam ne ñu dootuñu dog mukk mukk, bu weer wi jeexee sax dañuy bëgg ñu tegaat ci weneen weer. Te xam ne xel li nga koy fay ci koor gi day niroowul ak 100 000 francs, niroowul ak million, niroowul ak sax ak milliard. Ndax loo xam ne lii muy àdduna ji lu mu bari bari, lu mu neex neex, yow xamuloo da ngay xëy suba ñibbi àllaaxira, xamuloo da ngay gont. Te xew-xew boobu bu xasee ñëw jeex na, amatoo dara looy fàggu foofu, moom kenn dootu fa fàggu, lu waay fàggu fii rek la koy fàggoo. Xale yi nga xam ne nag dañoo bëgg a jóg ak ñi soog a jóg, aajowoo ku leen yar, yee leen, jubbanti leen, te ñu leen waroon a yar ñoom ci seen bopp xamuñu lu dig yar, ndax jaaruñu ca. Dañuy faral di wax naan waajur yi tubaab di wax démissionné, dañoo démissionné, maanaam li ñu doon leem dañoo mujj rocc seenu buum, bàyyi takk, jéematuñoo takk. Ndax góor wala jigéen am doomam, mënatu la yilif doomam, mënu koo digal, mënu koo tere, bu ko jegee daf koy fatanqal, du bëgg lu dul mu dem fooyi, du toog waxtaan ak moom, du ko xupp, du ko def dara. Bu ëllëgee dana layoog moom, te bu layoog moom xale bee koy yey. Ndax ab yar moo jiitu ci doomu aadama, te ku ko amul dañ ne nit ñetti xeet rek la. Xeet wi nga xam ne aaju woowu ñu yar, ku leen yar ñu jub, ku leen yarul ñu jub. Ñooñu ay benn benn nit lañu, ñooy yonent yi ak yeneen yi, ñeneen i nit ñu néew. Ci Abdul Qadir Jilaani radiyallahu anhu bu mu koy misaal, boo tudd na ca Sayyiduna Xadir, tudd na ca ku mel ne Uwaysul Qarani yi, waaye ñeneen ñi ci des ñëpp mooy ñi gën a bari. Ñeneen ñi gën a néew mooy ñi nga xam ne yar jëriñu ci ñoom dara dara dara, loo leen wax mu dugg ci nopp bi sar ca nopp ba ca des. Ak ñi nga xam ne fu ñu dégg loo xam ne lii waxtaanu Yàlla la, du leen jaral toog, dañuy dal di dem. Boo leen waxee dëggit ñu def la noon, dootuñu ànd ak yow, dañ lay teggi, dootuñuy taqoog yow, dootuñu jaxasoog yow, dañ lay wattandiku bu baax. Ak ñi nga xam ne fu ñu déggee dëggit sàkk luñ ca teg. Ñooñu ñëpp mu di jaam yoo xam ne dara lu jëm ci ñëw wala diine du dugg seen xol mukk mukk mukk. Fu ñu ko déggee it sàkk luñ ca xol wala luñ ca teg wala ñu contre. Ñi gën a bari ci nit ñi nag mooy ñi nga xam ne buñ leen yaree ñu yaru, jub, mucc ëllëg, mucc ci àdduna, mucc àllaaxira. Buñ leen yarul, mbedd mee leen di yar ak rajo yi ak télé yi ak cinéma yi ak roman yi, ñu dal di jàdd yoon wi, jaar yoonu texee di, ba ëllëg ñu sonn. Daañu sonn, waaye seeni waajur daañu sonn, ndax daañu layoog ñoom, daañu layoog ñoom. Ndax gone boo ko amee war nga koo xamal ahkaamu tawxiid yi ci gën a élémentaire. Ate tawxiid, tawxiid mooy lan? Mooy xam foo war a teg Yàlla nga teg ko fa, mu dëkk ci xol bi. Ndax dañu ne xol bi ñu gën a yaakaare texe ëllëg ak mucc mooy xol bi nga xam ne yiwa ca jiitu, maanaam tawxiid a ca jiitu. Te xol bi ñu yaakaare mucc ëllëg mooy xol bi nga xam ne dañ koo jëmbat di ko suuxat, wala bu dee ndab dañ koo raxas sotti ca ndox. Lan mooy ahkaamu tawxiid? Mooy xam Yàlla tabaraka wa taala, nga xam ci lu doy a xam, ndax te tawxiid yi xóot nañ ci, waaye loolu lépp du farata ku ne xam ko. Li ku ne war a xam mooy da nga xam ne suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu meloo na meloo woo xam ne dara melu ni, kenn mun la xalaat sa xel ba xam la Yàlla mel. Suñu Boroom tàmbaleewul fenn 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 te du yemi fenn. Amul dara luy xew ci nguuram gi te du moo ko namm. Programme ne lépp. Suñu Boroom amul tey ak ëllëg, wax nañ ko ba tàyyi, amul démb, Kon lépp a teewandoo fi borom, fi moom suñu borom. Kon loolu moom la ñuy wax Yàlla noppi na, ndax foo mën a jaari ba war a mucc, xam na ko ba noppi, ndax gannaaw amul ëllëg, ëllëg ak teyam ci moom, kon dara ump ko. Nit ki fi mu jaar itam ba ñàkk a mucc, gis na ko ba noppi. Kon forcé wul nit ki ci na dëng wala na jub, déedéet, daf koo xool ba mu jëf ba noppi, mu arrêté loola mu def, ndax amul ëllëg, amul démb, moom yépp a teewandoo fi borom. Mu xam ne kon suñu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, lu dul coobareem du am. Nu xam ne bind na ay malaayika, te malaayika du lekk, du naan, ñu ngi ci asamaan si, nekk ci suuf si, ay xeet yu bari lañu, xamuñu lu dul sàbbaal seen borom ak màggal ko. Ci loolu ci la ñuy lekk, ci la ñuy naane, duñu lekk, duñu naan, duñu moy Yàlla, amuñu bànneex lu dul sàbbaal Yàlla ak màggal ko ak wormaal ko. Ñu xam ne suñu borom bind na ay yonent yoo xam ne ay doom aadama la ñu doon, duñu doon ay malaayika, ndax dañuy nekk nit ba nit ñi mën leen a roy. Ndax bu ñu dul woon, bu ñu doon malaayika, nit ñi duñ leen mën a roy. Xam ngeen ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne genn wàllam nit la, genn wàllam di malaaka sax, sëyul woon, yorul woon kër, kon loolu nit mënu ko, nit ñi mënuñu ko cee roy. Waaye Muhammad Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf koo def muy jëmm ji gën a mat ci jëmm yi, mel ne nit ñi niroog ñoom ci lépp. Nga xam ne moom suñu borom daf ko may ci kàttan loo xam ne mën na sax bañ a def benn kawteef, waaye def ba nit ñi gëm ko ndax mat gi mu mat. Ñu war a gëm ne malaayika, yonent yépp, suñu borom daf leen a matal mat gu mat sëkk, waaye du tee ñu mel ne doomu aadama yi ci dañuy lekk, dañuy naan, di xiif, di mar, di fàtte, di ñàkk, di tawat, di wér, lor di leen dal, ñuy sonn, lépp lu ñuy def ñu di ko def. Nu gëm ne yomal xiyaam saa day taxaw, ñu jëmbat ko ci xeli xale yi ba nga xam ne xam nañ ne nit ku nekk ñaari malaayika ngi tonk ci sa ñaari mbagg yi, loo def ñu bind ko te ëllëg da nga koy régler. Su boo ameel doomu aadama wala lu toll ne bën bënu pusa, bu la ko baalul doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko ko. Nga xalaat doomu aadama bi xaq yi nga ko ameel, muy ndey ak baay, nga xam ne da ngeen koy layoo ëllëg, muy ñi nga dëkkal da ngeen koy layoo ëllëg, ba ci ñi nga xam, muy jullit muy yéefar, kenn ku ci nekk loo ko ameel. Nga xam ne njëriñal àdduna lu am la, waaye njëriñal àllaaxira ko ëpp ko solo, te suñu borom dana nattu jaam bi, xañ ko àdduna ngir ëppale ko àdduna, ngir bëgg koo xéewal ëllëg, xéewal gu mag goo xam ne day taxaw ca raw fa yonente ya taxaw. Mu xañ ko àdduna ngir loolu. Mu wóor ko ne lu ko mën a dalit, lu metti metti, waru koo naqarlu, ndax jullit moom bu xasee ba di jullit, gëm na Yàlla la, te lépp lu ko dal Yàlla. Tawat jooju mu tawat wala ñàkk googu mu ñàkk, ki am bu xamoon daf koy ñee, ndax li ko suñu borom teg te mu wóor ko ne ay maqaama yu mag rek ëllëg lay doon. Li nga xamee ne dégg ngeen ko ci wolofal wi, te Yàlla moom xarit balay musibaal ngir dara jaal ko mbaata muy ku muy baal, ku Yàlla sopp fab nattoom ba teg la, ila axirihi, ila axirihi. Nga xam ne kon jullit xale bi war nañ koo xamal ne gannaaw moom dafa soog a jóg te war a defar adduna, war a defar alaxiraam, war naa wàññi poxam, mu xam ne àdduna am ak alaxiraam yépp a ngi ci kanamam, te war na am meloo woo xam ne bu ko melowul dana sonn ci àdduna, am meloo woo xam ne bu ko melowul bu ëllëgee alaxira dana sonn. Bu fekkente ne moom xam na ne gannaaw Yàlla lépp suñu borom a ngi ko teg ci loxoom, ci kaw yar biñ koy yar ak góorgóorlu boppam gi muy góorgóorlu boppam, mu wóor ko ne lépp lu mu am moo ko sonne, lépp lu mu ñàkkit moo ko sàggan. Mu wóor ko ne lépp loo xam ne yaa ngi koy def, sa morom gàññee na la ko ëllëg, ba nga koy def yaa ngi janloog moom. Mu wóor ko ne àdduna bi mu jëm ëllëg war na jàng, xam, laajte, waxtaan ba yeewu, bu ëllëgee kenn du ko mën a jaarale yoon woo xam ne wii du yoon wa gën, bu ëllëgee du gis lu dul noonu ba loola nax ko. Kon bu fekkee ne def nañ ci boppam ne ko sa àdduna ji dangaa war a am melo woo xam ne melo woo la ñu tuddee valeur, ndax valeur.
Jàng, xam, laajte, waxtaan.
Jéggal na tuuti. Ci nit jëmm mooy valeur. Valeur benn jikko ju rafet la, dana jox nit valeur, nit ki war na koo sàkku ci bi muy ndaw, te muñ moo koy jox gannaaw Yàlla boo ko Yàlla bindewul, ndax nit ñaar la, nit ñu baax ñi ñaar lañu, karim ak hakim. Karim mooy ki nga xam ne Yàlla daf koo bind jox ko jikko yu rafet yooyu nga xam ne sabab lu ko, sàkku ko, sonn ci, noonu la ko Yàlla bindee. Hakim mooy ki nga ki seet ba xam jikko yu rafet yi li mu gën a yi ci des, mu xam li am maanaa ak li ñàkk, li nuru dara te du dara, mu dal di sonn ci boppam ba yar boppam, góorgóorlu, tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ba jox ko boppam. Kooku mooy hakim. Jikko ju rafet nag bokk na ci liy jox nit valeur, bokk na ci liy jox nit valeur. Jikko yu rafet yu yëpp, muy laabiir, muy yéene ñëpp jàmm, muy ñàkk kañaan, muy wattu sa lamiñ, Muy amug yawute ak xam-xam boo xam ne kenn du la mën a nax. Lu baax li nga yor ñu wacc loola ko jox la leneen. Bokk na ci itam xam adduna gi, xam goo xam ne da ngay xàmmee li ciy nuru dara te du dara ak li ciy dara. Am itam bokk na ci jikko yi nga xam ne itam yi jox nit valeur la, moo di muñ. Bu doomu aadama yi demee nag ba nga xam ne valeur yooyu dañ koo teg ci suuf, dëggaate ko ba nga xam ne kenn dootu xam ni mu amee solo. Boo dee ànd ak nit ki, doo tànn borom jikko yooyu nga xam ne daf lay jëriñ. Li ngay tànn mooy ku lay mën a jëriñ njëriñal àdduna. Nga xam ne boobu yàqu-yàqoo ngoog ak njuumte. Ndax Maam Cheikh dafa ne: "Laa tattaxid uxayya min sadiqi li ajli dafi shiddatin wa diqi." Booy wut xarit, na nga seet ki nga xam ne da nga jëriñ ci moom ci ay jikkoom ak meloom ak i waxam, nga xaritoo ko, mu jubbanti la, jëriñ la ci àdduna, jëriñ la àllaaxira. Waaye bu ko def rek ngir bëgg dàq ak ñàkk wala dàq coono wala wut wërsëg. Loolu dafa delloo si valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb, ñu daan ko toppatoo, di ko seet, teg ko fu am solo. Te léegi ñu dem ba ni ma waxee rek ne fañ waroon teg Yàlla, xaalis lañ fa teg. Loolu lépp nu dal koy fàtte. Xale yi mujj juddu nag, ñoom ñoo koy gën a umpale, dootuñu ko teg muy dara. Gis nga xam ne dafa farlu ci jaamu Yàlla, dañ naan dafa fanatique, dafa tardé, dafa yeewul, te fekk ne kooku rek a yeewu. Ki nga xam ne itam dafa am kilifa, dañ naan amul bopp, amul fulla, amul fayda. Ñu seet ne liberté am na solo, waaye dafa am ay limite. Ak it nan la lislaam gisee liberté? Lislaam, liberté gi mu may doom aadama, li ko limité mooy xàqi jaam ñi. Ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoog jaam ñi, te nit bu doon jàng fii Alquran wala muy waxtaan, waxtaanam wu ko itteel, nga yuuxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam li muy wax rek sax, ameel nga ko xàq joo xam ne bu ëllëgee dañ ko seet. Lislaam, valeur yi muy joxe moom rek mën a yor àdduna. Ndax buñ seetee réew yi gën a développé, gën a développé, ba léegi amuñu jàmm, ba tey ay catastrophe yu naturel ak yu humaine, ay xeex, ay rayante, ay géej yuy baawaan di nangu ay kër, ay safara yuy lakk ay àll, di rakk alal ji nit ñi amoon. Nga xam ne kon àdduna moom ci boppam moom la suñu Borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg àdduna gu mat. Loo yootu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku, bis boo ko amee it daanaka da ngay mel na nga meloon rek. Kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg, amul dara lu jar ci àdduna sàggane sa ëllëg. Te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk 100 at wala 50 at wala 80 at, nga jënde ko, nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat, lu ëpp peppi suuf, peppi suuf yi ci at, nga jënde ko lu néew. Aji jaay jooju moo jaay perte, ndax dañu ne ëllëg yowmal qiyaam rek la ñuy xam ki jaay gañe ak ki jaay perte. Waaye nag daañu ko xam balay yowmal qiyaam, ndax nit ki gannaaw bu tolloo ci sukuraat, dañuy indi jëfam yépp teg, indi pas-pasam yépp teg, mu jànloog ñoom. Bu boobaa rek lay dal di tàmbalee xam li nga xam ne ca la jëf ak dundam. Ndax nit ki, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nit ki ci lim dunde rek lay deexe. Kon nit adduna bu bind bu dul mokk la, bind boo xam ne bii bis bu ne nga am bind bu bees, njàng mu dul mokk la. Te gannaaw bis bu nekk bu ñëwee indi ay problème, indi ay soxla, indi ay xalaat, ba nga xam ne daf lay doy sëkk ba du la ci waccal sax diggante boo jaamoo Yàlla, yow ci sa bopp yaa mën a organiser sa bopp dellu si. Ndax lu yàgg-yàgg, ki nga xam ne dafa def bëccëgam gépp ak guddeem gépp mu di julli, kii def bëccëgam gépp ak guddeem gépp muy sabablu, du ko gën a demin mukk ci àdduna, du ko gën a jekk, du ko ëpp wërsëg, du ko ëpp alal. Te kalee ko gañee ëllëg yawmal xiyaam. Kon àdduna dañ koy jox wàllam rek, cëram, ëllëg it ñu bàyyil ko cëram. Xale yi nga xam ne dañuy soog a jóg kon, Muhammad, mag ñi moom la wëlbatiku gën a yomb, ndax xam na ne dee soreetu ko, xam na ne lim weesu lépp bu ko jàppee ne lu mu perte la, lim dese xamul nu mu toll, mu fas ci yéene tabax ëllëgam. Moom ku ko ne delloosil sa xel, mu delloo si xelam. Waaye xale bi nga xam ne xamagul dara, mu ngi mel ne bol boobu ñu tooyal, Ba mu tooy, nga xam ne fi mu ne ci loxoom moo koy melal na mu bëgg mu mel ko. Ndax xale buy soog a juddu, dañu ne xol bi day def ay tupp tupp, bu ne benn tupp tupp bu ñuul, ne benn bu weex. Xam ne tupp tupp yu ñuul yi mooy wàllu seytaane, tupp tupp yu weex yi mooy leeru Yàlla suñu Borom. Bu fekkee ne mu ngi tàmbalee jaamu Yàlla, tupp tupp yu ñuul yi day far di far ba jeex. Mooy borom xol bu leer boobu nga xam ne su ñaanee Yàlla mu may ko, bu tuubee mu jéggal ko, bu ñaanalee keneen it ñaan nga nangu, bu deexee texe. Fu mu jaar itam malaayka yi dañ koy jiitu di xàll yoon wi muy jaar, di ko ñaanal ak mucc ak njëggal ak texeg ëllëg. Borom xol boobu nga xam ne dafa sàggan, def bànneexam muy njiitam, lim bëgg rek lay fexee am, di dund ni bàyyi ma yi dunde. Nga xam ne bàyyi ma de, xam ngeen ne bu aajowoo lekk day farlu ci lu mu lekk rek, bu maree farlu ci lu mu naan, bu sonnee goor di noppalu wala mu nelaw. Nit ki nga xam ne bànneexam la jiital topp ci rek te du delloo ci xelam, dund googu lay dund. Te bu ëllëgee nag bàyyi ma bi moom gën ko demee, ndax bàyyi ma bi kenn togg ko jëf, àjjana ak safara yoonam nekku ca. Bu yemal xiyaamee ca taxawaay ba, ba mu fayoonte ak moroomam yi, fayoonte ak nit ñi, ndax bàyyi ma bi ko mbëkkoon sax ay béjjën te moom amul béjjën, moom la ñuy saxal béjjën, kooka ñu xañ koy béjjën, mu mbëkk ko na mu ko mbëkkee woon. Doomu aadama yi it ku ci jaar ak ñoom ci foo xam ne fii sharia mayewu ko, kooka itam bàyyi ma bi day fayu ci moom. Bu ko defee bàyyi ma bi moom dañ koy dal di jëri mu nekk suuf suuf, te xaw ne yaa laytanii kuntu turaaban, ak a neexoon man nekk suuf mel ni bàyyi ma yi. Waaye du ko mën a nekk, ndax suñu Borom daf ko bind muy doomu aadama, mu sàkkal ko yoon wu mu war a jaar, xamal ko li mu war a def, xamal ko li mu war a moytandiku, defu ko lu dul topp bàyyi ma, mooy in humu illaa kal an'aami bal humu adallu sabilan. Doomu aadama bu kon war na xalaat li ci kanamam, muy toog loolu béréb boo xam ne day wéet di delloo si traayu bàmmeel. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ma seen naw nit naan ko mën a jaamu Yàlla la, day laaj ndax na mu demee ci fàttaliku dee. Buñ ko nee dee nag day moom taxul mu di ko faral a def ci xelam, mu ne kooku day fa ngeen ko teg néewu fa. Waaye bu fekkee ne dañ ne ko daanaka du jóg ci gémmiñam, daf koy far fàttali ko di ko waxtaane, mu daal di ne waaw kañ, kooku mooy waaja. Ndax dee moom ku mu nekk ci sa kanam te xamuloo kañ la, doo nangoo, boo ko faralee fàttaliku, doo nangoo jaay mukk sa àllaaxira jëndee ko àdduna. Te jaay sa àllaaxira jëndee ko àdduna, ku delloo siwul sa xel rek da nga ko def te doo ko yëg. Boo gisee ñu naan toog benn béréb xalaat senn saa rek ngay xalaat li ci sa kanam moo gën jaamu at, yeneen ulama yi ne moo gën jaamu 100 at. Delloo si gi mu lay delloo si di nàmm sa xol di ko setal, ndax boo dee fàttaliku dee day tax nga ragal Yàlla, ragal bàkkaar. Boo dee fàttaliku sukuraat day tax nga ragal xisaab, ragal xaqi jàmbur yi. Bu fekkee ne da ngay fàttaliku itam tëraayu bàmmeel, naan tax nga wattandiku yenn ci moy yi, taxawaayu bis penc ba noonu. Ñu ne nag bu fekkente ne xale bi nga xam ne dafa jóg jëm ci àdduna boo xam ne dana wuuteeg nun àdduna bi nu nekk, ndax fi mu ne buñ seetee ñi gën a bari ci nun ba ñu juddoo nekk jullit ba tey ñu ngi ci lislaam, génnuñu ci. Ñuy moy ak ñuy sàggan ak lu ñu mën a def, ñu ngi ci lislaam. Léeg-léeg ñu dégg waxtaan wu leen delloosi, ñu dellu gannaaw, te loolu rek xéwalu suñu Borom la. Léeg-léeg ñu tiim ku dee wala ñu xamoon koo xam ne kii daawuñu tàqali ko moom, ñu xëy suul ko, gisatuñ ko, léeg-léeg seen xel di dem ci moom. Loolu rek dana jàjj nit mu dem. Waaye nag xale yi nga xam ne ñooy ñëw suñu gannaaw, ñu jare ittewoo seen mbir la, ndax bu ëllëgee kat bu ñu réeree daañu nu poñee ne lu tax yaru leen nu woon démb. Te yarub tey nit ki day delloo si xelam, xam ne du caa génne yar booy fab di dóor rek la. Déedéet, xale yi léegi gannaaw dañuy wëndeelu, dañuy dugg ci biir àdduna bi, fu ne la ñuy dem, ku ne la ñuy dajeel, xew-xew yi xew yu mësula xaw, yoo xam ne maam yi xamuñu ko woon, baay yi xamuñu ko woon, dañ koy fekke. Te lii wëlbati nit ñi bari, seytaane def yooyu yëpp mu di ay gànnaay mu gën a bari doole lool. Xale yi Li ñuy def moo di di waxtaan ak ñoom, ndax ku am njabootu tey doo noppi de. Boo noppee rek, bu ëllëgee yow ci sa bopp da nga jaaxle, moom dana sonn waaye yow da nga jaaxle. Da ngay dëkkal ci noppam, di ko wax li koy lor, di ko xamal na mu koy lore, di seet ña muy àndal, di seet ña muy toogaaleel. Ndax mag mi sax ci boppam, bu fekkee ne day des lu mu jot lekk, nu ne la xolam di mel. Bu dee ku mu jot ànd ak yow, taqoo ak yow, loolu jëf ju ne mën na koo def. Jullit bi day tànn béréb yi muy dem, di tànn ñi muy àndal, di tànn ñi muy taqool ak ñi muy xaritool, ndax fa inna muqaarin bil muqaarini yaqtadi, fa inna qarina bil muqaarini yaqtadi. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa ne nit ki: ifal kul ma shi'ta tafal mislahu, wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Lekkal lu la neex, waaye loo lekk rek na la wér ne na mu mel la sa xol di mel ba ba ngay tàggoog moom. Bu fekkee ne lekk nga lu xaraam, doo ñaan ñu nangu ko, doo julli ñu nangu ko, te lu xaraam loolu fekk mu ngi ci sa biir, daf lay xiir ci moy, daf lay xiir ci sàggan, day tayyeel, daf lay tayyelloo jaamu Yàlla, fekk lu xaraam loolu nga ci sa biir. Bu fekkente ne itam yaa ngi tànn xarit di ànd ak moom, di taqoog moom, da ngay mujj mel ne moom, moom ngay doon rek. Mooy waxaale leen man shi'ta taxdu shaklahu, da ngay mujj nekk di melo nit kooka, melo bi ci nekk ci moom yépp nekk ci yow. Ndax boo gisee ñu wax sëriñ, sëriñ du lenn lu dul ki ngay roy, ki nga xam ne da ngay déglu ay waxam mu jëriñ la, nga gis ko sa xel dem ci Yàlla, mu di la ko faral a fàttali. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan def ak saaba yi, daf daan def fu mu toog ak ñoom di leen delloo si ëllëg, di leen xamal ni nga xam ne sàggan ak tayel noonu lay taxee nit ki di ko ñàkk ëllëg. Bis bu ñu taxawee di peese ay jëfam, jëfam yu rafet day dal di néew lool, ay bàkkaaram bari. Loolu tax ak saxaaba yi ni mu ci amee woon ñoo xam ne ñii seen àjjana daanaka dañ daan jànloog moom it, teewul ñu xeeb li ñu daan def, ndax teew gi nga xam ne moom la yomal xiyaam di teew ci seen xol ba mel ne dañ koy gis, teew gi nga xam ne moom la suñu borom jàlla jalaaluhu di teewe ci seen xol ba mel ne dañoo jànloog moom, gis ko mu tiim leen ba lépp lu ñuy def Yàlla teew ci seen xel. Teew gi nga xam ne moom la seen jëf lu ñu jàdd lu mu néew néew, ñu seet seen moroom yi ñu àndal nga xam ne defuñu ko ñoom, ñu ñee leen fexee def leneen loo xam ne dana tax ñu jot ñoom it du ñu nangu kenn ku leen raw ci seen moroom yooyu. Loolu teewul yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan dàggi fu mu toll di wax ak ñoom. Naka noonu kon ki nga xam ne aju na ci yow, gannaaw yow ab sàmm rek nga, te ëllëg li nga sàmm dañ la koy laaj, xale bi nga xam ne yaa ko jur wala nga amee ko, te bu ëllëgee ñu di la laaj nan nga ko sàmme woon, foo toll, kon yow ci sa bopp yaay njëkk a amee melo wu rafet, mu soog la cay mën a roy. Waaye bu fekkente ne yow mi yare yaru woo, ki nga yar du yaru mukk. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, buñ gisee seen influence, maanaam li ñu def ci nit ñi di lu dëgër te du dañ ba léegi, ñi leen gisoon ak ñi gisoon ñi leen giseen sax, li ñu lay wax dañ koo melowoo ba nga xam ne buñ la waxul woon dara te nga dëkk ak ñoom it da ngay dal di jub. Kon borom kër bu nekk dafa war a fexe ba këram nekk milieu boo xam ne milieu njub lay doon, di milieu l'islam boo xam ne ku fa juddoo, bu la kenn waxul dara it doo xam lu bon, da ngay xam lu baax rek di ko def. Ndax bu fekkente ne soxna si nga xam ne mooy l'école bi njëkk, ndey mooy l'école bi njëkk ci xale bi, kon ñoom am nañu responsabilité yu rëy ëllëg. Ndax bala ñu joti ci bàyyi mi xëy di liggéey, di wàcc ak di tukki, di dem ak a ñëw, di toppatoo ji lu muy dundalee ay njabootam, yaay ji nga xam ne moom la doom ji taqool mooy lekkoon bu njëkk bi, te moom la responsabilité am gën a rëy, te ëllëg moom la ñuy njëkk a layool. Fekkee ne yaay ji ku yaru la, ku jub la, ku bëgg lu baax, toqi ci xale bi balay agsi, buy agsi ci baayam day fekk muy xale bu jub. Bu jógee ci baayam dem ci jàngalekat bi, fekk muy kilifa bu jub gu koy jaarale ci yoonu jub. Bu ci jógee dem ci mbedd mi, fekk moroomam yépp noonu la leen seen yaay yare ak seen baay. Du génn mukk ci milieu boo xam ne milieu njub la, milieu farlu la, milieu muñ la, ndax yooyu yépp dañ koo jëmbatoon ci xolam ba muy xaleel, yaayam di ko ko xamal ak baayam. Bu fekkente nag du yaayam du baayam kenn ku ci ittewoo mbirum yar, wala ittewoo ëllëgi xale bi, wala ittewoo ëllëg bu ngeen taxawee di layoo ci kanamu Yàlla, Nga jur ko rek bàyyi ko ni baahima bi di def, sequloo ak moom dara lu dul jox ko mu añ, jox ko mu reer, jox ko mu ndékki. Doo ko yee mukk, doo ko laaj mukk ñi muy àndal ak fi muy dem. Waxtu mu ñëwee rek baax na, bu fanaanee ci àll bi wala mu ñëw 4 heures du matin, sa yoon nekku ci. Te day yow yaay sàmm bi nga xam ne bu ëllëgee dañ lay laaj na nga ko sàmmee woon. Bu fekkente ne nag yaay ji nga xam ne mooy l'école bi njëkk ci xale bi, ku ñu yar la, nga xam ngeen ne jigéen de moom la ñuy dénk góor. Yonent yi ak wàllu yi ak xukamaaw yi ak ulamaaw yi yëpp ay jigéen lañ leen dénk. Suñ borom nag balay dénk jëmm ji roogu diis, dana seet ba xam àttan na ko wala déet. Boo xamee ne am na ay jikko ak i melo yu ko mën a dékku te kàttanam ci ngëm àttanu ko, ñu fab ngëmut gaa ñi nga xam ne ñoo séq diiwaan ba te nekk ca gox ba, ñu séddale leen ko, ñu yenu ko. Waaye bu ko defee dana ca jëriñu, dana ko texeel, waaye nag texe gu yem lay doon. Waaye bu fekkente nag moom ci boppam dafa sell, sellal biiram, sellal bitteem, xam ne muy yare doomam, wali ba wala yonent ba lu mu màgg màgg, lu mu am ëllëg ñoo koy bokk. Al ummu madrasatul banina. Kon yaay mooy école gone yi. Kon cir bu njëkk bi moom lañ ko jox. Bu fekkee def na xàqam, def waru garam ba mu mat, léegi wajur wu góor wi soog a ñëw. Moom nag moo gën a jafe la, ndax day fekk ki muy yar am xel, am ay bëgg-bëgg, di dem di dikk. Te kee moom ba mu ko amee muy yaay ji, xale bi demul dikkul. Kon moom ci boppam mën nañ ne lu ne ci moom moo ko def, ndax moo ko ci def, ndax xale bi bu fekkee ne magam yi dañoo jub, xamuñu lu bon, nekk ci njub, yaay ji nekk ci, bu jógee du jaar wenn yoon lu dul yoon woowu lay jaar. Bu fi jógee, baayam moo ko war a jàngal diine. Njàngum diine nag du mën a fanq njàngum àdduna. Njàngum àdduna nii am na ci loo xam ne daf nuy xamal, daf nuy dimbali ci sunu diine. Ndax nit ki bu génnee ci jamono bi may wax àdduna bi ni mu demee te jàngul dara, xamul dara, waxuma sax mag ñi nga xam ne xëy na raw nañ ba noppi, waaye xale bi ji àdduna bi gëndoo, nga xam ne lu xew fa gën a sori ci penku, balay ngoon mu agsi fi nun, la xew ci fa gën a sori ci sowu day agsi fi nun. Nit ki jóge fu nekk nga di ko gis, mu dikk ku meloom ak la mu àndal. Xale yu juddu fekk àdduna bu mel noonu dañoo war a gànnaayu. Gànnaayu gu du dara lu dul nañu xam àdduna bi ñuy dugg na mu mel, nañu xam li ñu amee muy diine lislaam lu mu doon, nañ xam ne ñeneen ñuy woote leneen ñi ngi ci àdduna, nañu xam ne ñi ci lislaam, ñi ci jullit ñi, du ñu ñu ëpp doole ci àdduna, du ñu ñu ëpp ay pexe, du ñu ñu ëpp ay jumtuwaay, waaye nag ñoo yor dëgg. Bu ko wóoree ne ñoo ne ci dëgg, mu wóor ko ne luñ ko woon ëllëg te du lii it ay caaxaan la yoo xam ne du dëgg. Mu wóor ko ne xam lenn bokkul ak xam lépp. Ki nga xam ne dafa xam médecine, mën a faj, tekkiwul ne dafay ingénieur de point G, dafa mën a tabax, xam tabax gu ne ak lu ne nañ koy binde, nañ koy liggéeyee ba mu taxaw. Ki xam mathématique tekkiwul ne dafa xam itam histoire. Kon bu duggee ci àdduna bi gis ñu amee xam-xam yu kéemaane itam, lu xam-xam ba bari bari, lu mu yéeme yéeme, ne ko wóor ne lii dëgg moom mooy lislaam ji mu nekk. Te ñii dañoo spécialisé ci leneen, jàng loola xam ko, waaye jànguñu lislaam, moo leen ci téye dugg. Ndax bu fekkee ne xale bi dafa am 6 at, ñu dugal ko école, muy jàng l'école ba am baccalauréat, am jóge fii dem université bu mu mën a dem, moo xam tugal la wala Amérique la wala feneen. Léegi li muy jàng, li muy liir mooy courant de pensée yooyu nga xam ne ay boroomi xam-xam yoo xam ne xamuñu luy lislaam, te seeni xalaat dong la, xalaati doomu aadama dong la. Ku ko wet di nga seet marxisme léninisme, am na fi jamono yoo xam ne nit ñi dañ koo def ne diine, gëm ko muy lu rëy ci moom, ñoom ñu fonk ko, naw ko lool, gëm ko ni nit ñi gëmee Yàlla. Waaye gannaaw xalaati doomu aadama dong la woon, nu dem ba ndax nit moom lu yàgg-yàgg dafa tënku ci jamonoom, tënku ci bérébam, tënku ci tangam, tënku ci li muy gis.
Kon nit gis-gisam lu gàtt la. Karl Marx bi muy indi xalaat yooyu ak ya mu dund ak fa mu doon dunde ak li mu doon jàng ak li mu gis dong fa la xam-xamam yem. Waaye la mu bind du woon alxuraan. Léegi gis nañ ko, leer na. Alxuraan ba mu fi dikkee ak léegi leew mat 2500 at, daanaka leew mat ko, te ba léegi bis bu ne tey lay gën a xew. Kon nga xam ne nag doomu aadama moom lu xalaatam ñaw ñaw, lu xam-xamam bari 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 bari, bu mu la nax, xam na leekat, waaye li nga nekk moom xamu ko. Gaa ñooñu nag nga xam ne dañu fay jóge, kon lii courant de pensée yooyu mu yéem leen ba ñu gëm ko, te doomu aadama ne ñoom def ko. Li tax ñu gëm loola ba bàyyi ko moo di ba ñu fiy jógee amuñu woon yóbbal, xamuñu woon dara ci diine. Seeni waajur leen ñoom bu ëllëgee bu ñu lay ak ñoom yey leen, ndax bu ñu dellu see dañuy jàpp ne kat ñii fi nekk liñ xamul a tax ñu nekk ci diine ji, waaye bu ñu xamoon kon communisme la ñuy gëm wala capitalisme wala leneen. Kooku kon xale boobu ay waajuram lor nañ ko, ndax xamaluñ ko li mu waroon a xam balay dugg ci adduna boobu. Ndax adduna boobee ñu jëm dafa am lu mu laaj, te mooy gànnaayu, am loo yalfandoo ak loo lal. Te loolu mooy nga wéral sa gëm, jéem a xam lislaam ji nga nekk, lu la ci lënt nga laaj ko ba xam fi mu tegoon ni mu mel. Yeneen diine yi ci def ak yeneen xalaat yépp, loo ci laaj bu soobee Yàlla ñu xamal la ko. Ndax dañu ne xam-xam xaw mu bokku ca, ndax dañu ne sàmm bi na bukki yeeg lii gën a bare ci àll bi la gën a bare ak xam till, xam seeni béréb, farlu mën a woon ñi jur gi yemale leen fay war a yem. Moo tax jamono bii li nga xam ne boo seetee xikmatu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ni mu waxee ne sëriñ ñett la: cheikhu taalim bi mooy professeur bi, bu la jàngalee tàggoo naa ak yow, amee lu la leneen, bu ëllëgee sax mën nga bañ a daje wala boo daje moom doo ko xamati. Cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay yar, kooku lay yar. Boo amoon sëriñ boo jébbalu ci moom it du tee cheikhu tarbiya, maanaam ki lay yar, xamal la sa diine, xamal la adduna bi. Nee na kooku bokk na ci ay chartam na xam jamono bi, xam yàqu yi fa ñuy jógee, xam na mu demee, lépp lu ci nekk war na koo xam. Waaye du caagin dafa war a jàng lislaamam rek yem ci. Bu ko defee ëllëg si biir dana bari ay lënt te dana bari ñoo xam ne du leen mën a wàññi, ndax la ñu xam te xamuñu ko te xamu ko moom ci lañ koy léeree. Waaye bu fekkee ne dafa bëgg a jubbanti, bëgg a yeete, bëgg a leeral, na fexee xam lépp. Limaamul Xasaali radiyallahu taala anhu noonu la defoon jamonoom. Xam ngeen ne falasifa yi, maanaam philosophie, Ahmadul Kundi ak Ibnu Sina ak Alfarabi ak ñi ñu tuddee néoplatoniciens yépp dañu wax jàngoon philosophie ba xam ko lool. Am ci ñoom ñoo xam ne ay jullit lañu, ñu bind ay téere, di defi conférence, di théoriser, di walbati nit ñi, di leen jàng, di leen xamal philosophie, di leen indil ay sikk ci diine, wan di leen sikkloo diine, di leen gëmloo philosophie. Limaam Al-Xasaali yu gis ne ñi nga xam ne dañoo bind ay téere di weddi philosophie yooyu yépp ak di xamle ne li ñuy wax ak réer la, du dëgg yépp, li tax amul benn taasir, amul benn jeexital ci nit ñi. Philosophie yi dañoo daal dina ñii, gis ngeen li ñu gëm rek la ñuy wax, alxuraan la ñuy wax ak hadis, te waaye waxe wu ñu xel. Loolu nag fanatisme rek, dañ leen ko wax rek ñu gëm ko, waaye li ñu leen di wax ñoom ubbi wu ñu seen xel. Ba tax na kon ñooñee daan bind, li tax amuñu benn influence bu ñu gindee nit ñi, taxuñu itam philosophie yooyu am sikki sàkka wala ñu deng deng wala ñu wëlbatiku li ñu umpale philosophie. L'imam al-Xasaali nag daal di jàng philosophie ba bind ci téere Maqasidul Falasifati, ba nga xam ne xam na li philosophie bind yépp ba di ci taalif, mu dellu si nag soog a bind Tahafutul Falasifati, wane na nag ne philosophie li ñuy wax du ma leen weddee aaya alxuraan wala ma di leen weddee xadis, ci domaine bi ñu dugg laa leen di fekk ba rey leen ci. Sukkandikoo la ñu sukkandikoo ci xel ak philosophie ba wane ne démontré bu leer ne li ñu doon wax yépp dara wóoru ci, lépp ay hypothèse rek la. Hypothèse nag feek expérience vérifié wu ko, mën na comporter dëgg, mën na comporter fen. Mu dem nag ba wane ci expérience ne li ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Bu mu bindee nag Tahafutul Falasifati la soog a suufeel turi philosophe yi woon ci penku yépp, ba ñoom ñëpp ñu wedam, nit ñi bàyyi leen, wan leen gannaaw, dal di walbatiku ñëw sowu ci fi ñuy wax Andalousie, mooy Espagne ak Portugal léegi. Booba l'islam daf ko yilifoon, ndax jullit ñi, xam ngeen ne Espagne jullit ñi yilif nañ leen, arab yi yilif nañ leen 300, 800 at soog fay jóge. Nañu def itam ba ñu nangu réew ma ci seen loxo, moo di sàggan wacc la l'islam digle woon. Waaye ma ne l'islam, bu fekkee ne xale bi jox nañ ko gànnaayu l'islam, mooy kii mën a defar réew. Ndax réew boo xamee ne ñëpp wàcc nañu intérêt personnel, nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi fexee jëriñ ay jullit Ngir ëllëg nga am maqaamam mu kawe ci kanam Yàlla ci bis penc ba. Nga xam ne yow xam nga ne am nga ay devoir, ay warugar. Warugar yooyu fas nga yéene taxaw ci ba dara du ci manqué, dara du ci mejj. Mu wóor la ne yow jullit bi, yaay soldaar bi aar réew mi. Bu ëllëgee doo jaay réew mi, ndax xam nga ne benn jullit boo jaay bu ëllëgee sa àllaaxira yàqu, ndax xam nga ne képp koo yàq addunaam mu yàq sa àllaaxira. Yow nga xam ne yow jullit bi di xalel, ëllëg yaay nekk attekat bi atte. Nga xam ne boo attee benn masala moo xam ne du dëgg, wa man lam yaxkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, fa ulaika humul fasiqun, fa ulaika humul zalimun. Da nga taxaw ci kanamu Yàlla, loolu teew ci sax kanam ba nga xam ne bu ñu la joxoon adduna ak li ci biir duñ la mën a ger. Mu wóor la ne yow xale bii di jullit, bu ëllëgee yaay gouverneur bi nga xam ne yaay yilif région bi. Mu wóor la ne xàqi benn jullit boo ko gàddoo bu ëllëgee da nga ko layoo te da nga ko yóbbaale ci sa bàmmeel te dana la xatal. Mu wóor la ne yow jullit bii di xalel, bu ëllëgee yaay professeur bi nga xam ne yaay jàngale ci école yu mag yi. Bu ëllëgee képp koo xam ne kii ubbi nga boppam baragal loo ko Yàlla wala nga xam loo ko xam-xam boo xam ne dana ko jëriñ, bu ëllëgee dana yokk sa maqaama yawmal xiyaam te dëgg la musal. Waaye waxtu woo xam ne bii inclus nga, maanaam dugal nga ci boppam loo xam ne du dëgg, mu lor ko, keneen ku mu ko ku mu jàngal loola mu lor ko, keneen ku mu xamal loola mu lor ko, wala li nga xam ne ci lañ lay fayee mu di jàngale bi, nga ne naa def loo xam ne day wàññi njàng mi, moo xam da ngaa toog bañatee jàngale ji, wala nga nekk ci classe bi di waxtaan, wala nga xam ne da nga caa nekk jàngale li nga war a jàngale, di jàngale loo xam ne lii bokkul ci programme bi te day lor xale yi ëllëg wala muy wàññi seen ngëm. Mu wóor la ne bu ëllëgee responsabilité bu mag boobu dana tegu ci sa kaw. Mu wóor la ne yow xale bii nga xam ne jullit nga, bu ëllëgee mën na fekk ne yaay ilimaan ji nga xam ne yaay jiite ci jàkka ji. Bu sa julli boo xamee ne bii nangu nañ sa julli, nangu julli ñi topp ci yow ñëpp, waaye waxtu woo xamee ne bii lekk nga lu lewul ci sa biir, sa julli googu duñ ko nangu, te ñi topp ci yow it duñu ñi kenn duñ ci nangu julleem. Mu wóor la ne yow mii nga xam ne yaay xale bi, ëllëg yaay yori réew mi, te boo yore réew mi bu ëllëgee ki si biir yenn bu diis la Yàlla teg, nga xam ne Yàlla fas na la yéene jox maqaam mu màgg wala mbugal. Maqaam mu màgg yi moo di na si jullit yi nekk ci sa kanam, ci sa loxo, nga am kàttanu mën cee jëf looy si jëf ci lu baax. Kenn ku ci nekk la mu jëf, yow sa jëf yoolam dana fukki ca jëf ji nga xam ne kenn si ñoom moom la jëf, ndax maqaamam béréb bi nga tooge moo ko war. Nga def loolu ci sa xel, xam le ni itam boo sàgganee wala nga yàq itam noonu lay réer. Loolu lépp bu fekkente ne xale bi jiitu na ci xolam, bu ëllëgee réew mi du mën lu dul jub. Waaye réew ku ko mën a yorit, loo góorgóorlu góorgóorlu, bu fekkee ne baadoolo yi jubuñu, kenn yaru leen, kenn jaaralewul leen yoon, réew ma lu yàgg-yàgg loo góorgóorlu góorgóorlu bootul day suux. Ndax jullit nit ñi, mbooloo mi mooy peuple bi, daanaka ñoo amee réew, ñoo amee réew. Bu ñu bañee dara loola du sax, bu ñu bëggee dara loola sax. Li ñu bëgg nag nay lu baax, nañuy sàmmoonteeg ni nga xamee ne lislaam boo ci nekkee, bu fekkente ne yëkkati nga benn fitna, mooy loo xam ne lii lu mel ne révolte la wala luy indi ay la, képp ku ca dee yaa gàddu ba kanam, bu ëllëgee yaa koy layoo. Kon da nga jub, da nga jéem a jaarale nit ñi ci li nga xam ne mooy yoon, mooy sharia. Te sharia moom dafa sopp jàmm. Jàmm nag, mbokkoo gi ñu doon wax ci biir jàmm rek la xaj. Te mbokkoo ngi tàmbalee ci bi nga xamee ne jullit bu ne yéene nga ko li nga yéene sa bopp, moom nga yéene jullit bu nekk, moom nga yéene itam mbindeef mu nekk, doomu aadama ju ne. Loolu sax ci yow nga jëflanteeg ñoom loolu. Mbokk nag dañu ne alalu Yàlla la, ndax jullit ñi bu fekkee Yàlla ci boppam daf leen a yeew ci buum goo xam ne ku ko dagg bu ëllëgee doo am lay. Bi nga xamee ne sharia ci boppam, bu fekkente ne fi mu nekk ci sharia fiq, buñ ko dee jàng daanu gis ne boo rombee fii xarum jàmbur wala bëy mu laxasu ci buum ba buum gi xerandi ko, mu wóor la ne minute mu dee te boroom jegewu fi, mun loo dem waxi ko. Bu fekkente ne boo ko dindee mu dund, yoon sant na la nga làqat ci buum gi mu dund. Boo xamee ni itam boo ko reyul mu dee, yoon sant na la nga rendi ko. Waaye loolu kañ nga koy mën? Bu jullit ñi defee seen bopp benn. Ndax boo rendee xar mi ci jamono joo xam ne ni jamono jii la mel, nga xam nit ñu bari dañoo dëng te duñu def lu jub, day daal di du xalaat lu dul ne rek yaa ko tey rey ko, da nga maa añaane, te mën na la yóbbu police. Loolu yëpp li koy waral mooy nit ñi melul nañu war a mel. Boo gisee ñu naan sarax li muy am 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 doole, nga xam ne bu ëllëgee yomal xiyaam ñetti ker ya fa nekk, nga xam ne dañuy xëcc jant bi Ba yuur nit ñi xet muy bëgg a laal seeni bopp, ñaq wi labal nit ñi. Bu keroogee ñu naan ñetti ker ya fa am, waxtaan nañ ko ba tàyyi, genn ker gi mooy sarax, ak li sarax di am am doole, lebal sa mbokkum jullit ko ëpp doole, ndax bu sarax dee benn, leble di 18. Noonu la ko ulama yi waxee, sarax benn la, leble 18 la. Waaye booba mooy bi nga xamee ne boo lebalee sa mbokk wala sa xarit wala koo xam, du def ci xelam lu dul nam la fayee. Waaye bu jamono demee ba nga xam ne koo lebal du la fay, wala nga topp ca ba sonn ca lu nekk, dootoo leble, ndax koo lebal du la fay. Kon jullit ñi ñoo xañ seen bopp tuyaa bay leble. Loolu lépp dafa aju ci yar bi ñuy wax. Yar bi mooy mën a tax mbokkoo gi itam am. Yar bi ak njàngale mi. Jàng moom ngir nit ki ñu limaale ko ëllëg ci ulama yi, borom xam-xam yi, lu yomb la. Ndax boo xamee say farata yi, boo xamee sa farata yi rek, xam aslëf ci sunna yi te jéem koo jëfe, bu ëllëgee fu borom xam-xam yi taxaw, xam ngeen ne borom xam-xam yi bu yonent yi wéyee, kumalul awliya yi wéy ñoo ci topp, te ñoom sax dañoo jaxasoog awliya yi, ndax bari na ci ñoom ñu nekk ñu bokk ci awliya yi. Fu ñu taxaw nga taxaw fa. Li tax ñu ne kii sàkku xam-xam, waxtu wu jógee, ni nga xamee ne da ngay gis sa xarit mu sañse, nga fab li nga koloo woon wala yére bu rafet lalal ko ko ci kanamam ngir di ko teral, woon ko ne bëgg naa ci ni nga mel. Malaayika yi noonu la ñuy lalee ay laafam ci kii sàkku xam-xam. Te kii sàkku xam-xam ki ëppalewul tuyaaba ki koy dimbali. Dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: kun aaliman aw mutaalliman aw muhibban wala takun xaamisata fa tahlika. Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu teg ci ne way ko: kun aaliman aw mutaalliman awi mustamian aw kun muhibban li zawi. Na nga nekk di borom xam-xam wala nga nekk di kii sàkku xam-xam. Kii sàkku xam-xam mooy kii wut lu mu xam rek ak lu mu ko anam gu mu ko mën a wute, donte dafay fekk fu ñuy waxtaane mu déglu ko, jàpp koy, ma ngay sàkku xam-xam. Wala nga nekk ki koy déglu, fa ñuy waxe xam-xam nga di ko déglu. Wala boo mënul ñett yooyu yëpp nga sopp leen, ngay aji ñeente, waaye bul nekk juróomeel bi, da ngay alku. Kon juróomeel bi mooy ki ko faalewul, du ko tax a taxaw, du ko déglu, soppul ñi ca nekk, mu nekkul ku koy sàkku, amu ko itam. Mu ne kon da ngay alku ëllëg. Ñu ne loolu lépp xam ko mooy tax jullit ñi mën a doon bopp benn. Jullit ñi, ña ca penku, ña fa gën a sori ci penku ak fa ñu nekk fa gën a sori ci sowu, benn lañu, ñoo raw ñu bokk ndey ak baay. Ndax jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam defe ne jullit ak jullit dañoo mel ne tabax bii, ni nga xam ne noonu la jullit yi jàppaloo ba tabax bi dëgër, noonu la jullit ñi ci seen xol yi war a jàppaloo. Mu xam la itam ne bi nga xamee ne da ngay jàpp benn bant, bës ko mu damm, nga boole bant yu bari bës leen, ànd gi ñu ànd ñu takkale ko tax du mën a damm. Jullit ñi bu ñu nekkee benn, dañuy am kàttan goo xam ne dara du leen ñaaj, dara du leen yàqal, dara du leen not itam. Waaye bu fekkente ne jullit ñi kenn ku nekk da ngaa téye sa bopp, loolu fu muy waree mooy yàqu-yàqu boo xam ne xam nga ne mënuloo koo faj, te ragal nga ne boo toogee wéy ca ñu yóbbaale la ca, wala ñu wàññi dara ci sa ngëm. Bu keroogee yoon moom santaane na nga gàddaay, ndax gàddaay du fi jóg mukk. Ban waxtu jot? Noo ngi leen di delloo sant, di leen ndokkeel itam ci jotaay bi. Yàlla na suñu borom jéggale bàkkaar yépp ñu fi indi woon, faj tawat yépp, defal ñu fan yu gudd gudd gudd.